Gannaaw cas boo xam ni nemmeeku nañu ko te mu jóge bitim réew ci fi nga xamante ni mooy Popenguine ci région bu Thiès, gouverneur bu diwaan bi amal na am ndaje moo xamante ni dañu doon xool naka la ñuy amalee taxawaay yi ngir xeex ak li nga xam ni mooy coronavirus. Mu doon ndaje boo xamante ni nag taskatu xabaar yi fekkewuñu ko, ñoom ñi ngi doon xaar ci biti ngir taataan kàddu yi ki nga xamante ni mooy médecin chef des régions, mu dellu si ci yan matuwaay la ñu jël.
Xam ngeen ne région de Thiès dafa am premier cas bu coronavirus ci Mbour. Loo tax gouverneur bi ñu ko jofalee rapport bi, mu oote réunion, boole ci maire Thiès, boole ci préfet yi, boole ci force de défense et de sécurité, boole ci administration bi yëpp, parce que même xeex bi bu ñu war nañoo fexe ba population yi jot ci. Pour population yi jot ci nag, il faut que maire yi aussi, moom bi mu ñëwee def na plan, won ñu ko plan de lutte, surtout parce que li ñu doon wax léegi, jàkka yi, il faut que ñu seet ni ñuy xel di defee ba nga xam ne ci biir jàkka yi aussi rassemblement yi ñu mën ko limiter. Loolu aussi bu ñu waxee préfet jël, gouverneur ji jël instruction ne ci préfet yëpp nañ def ay comités départementaux de gestion des épidémies. Mais du loolu sax, dem nañ ba ci suuf, sous préfet yi sax danañ def comité local de gestion des épidémies, xam ne foofu bàjjenu gox yeeg infirmier chef de poste ak rajo communautaire yi également ñu dimbali ñuy xeex. Loolu bu ñu ko defee, maire yi jàpp ci. Ñoo xam ne aussi il faut que ñu aar leen, comme ni ko président de la République waxoon, muy agent de défense et de sécurité, muy police, gendarmerie, sapeur pompier, parce que lu ñuy wax mesures yi ñuy wax yépp, ñoom ñoo koy faire appliquer loo. Mais il faut que aussi ñoom ñu mën leen former, ñuy xam ci feebar bi, ndax mun a aar ñooñu aussi nga xam ne ñooy liggéeyal pour askan wi. Donc loolu def nañ ko. Gouverneur jël na ay il a pris des mesures, jël na ay mesures pour que lépp luy rassemblement ñu tere ko ci région bi, lépp luy rassemblement di ngénte de ay takk ak yooyu yëpp ñu parce que day propager maladie bi. Ñu wax nag maire yi ñu dimbali ñu ci également, parce que ñoom lu ñu mën a wax aussi yooyu, il faut que ñu mën ko expliquer population yi ba xam ne ñuy def rassemblement ñu mën a comprendre. Bu defuñ ba terewuñu leen rassemblement pour tere leen rassemblement rek, dañ leen di tere rassemblement pour aar leen. Loolu daal mooy mesure nga xam ne gouverneur jël na ko, ñu mettre ko neen en application ci région.
Maire bu ville bu Thiès, Talla Sylla, jël ay matuwaay moom itam ngir xeex ak li nga xamante ni mooy coronavirus bi, muy xamle ni dina taxaw ne ko fii moom du fi jaar.
Ñu waxtaan ba taxawal benn comité boo xam ne li ko yëkkati mooy di saytu feebar bi fu mu toll ak di sekk ay jéego ngir xeex ak moom. Ca la ñu décidé taxawal opération bu nga xam ne ñu ngi ko tuddee Xalaama Ndiir Bàjjo, corona doo fi jaar. Alors ñu am ci nag ay jéego yu ñu war a def. Bi njëkk mi ngi tàmbalee ci seeti kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom. Dem ba léegi am na délégation yuy wër kilifa diine yi ci dëkk bi, ndax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, te dafa am yenn yoo xamante ni maanaam su dogal dee ca am ci kilifa diine yi la war a jógee. Tey jii dañoo tere dajaloo yi, dajaloo yu yaatu yi, te jàkka di am, jumaa di am, église di am, yooya faw nu waxtaan ci ak ñoom, seet lañ moo ca war a amee. Alors am na yeneen dogal yoo xam ne jël nañ ko mu jëm ci yu mel noonu. Mooy tey jii dama ko waxul ci français bi, waaye lu mel ni Mikeland wax naa leen ñu tëj, ndax su fekkee xale yi tëj nañu école yi ba pare ñu bàyyi leen ñuy dajawaat di foofu fenn ci yenn bërëb yi, du am njariñ, du am sens. Donc loolu c'est une mesure qui est déjà effective. Li ci topp mooy dajale nañu aussi démb étudiants yi, ñoom ñoo ñëwoon sax duñu gërëm si ndax liñ leen jàppale si nu ñu jógee Dakar pour ñibbi si. Bi ci topp mooy bépp place boo xam ne autorisé woon nañ nit mu occupé ko ci diir bii ñu tere, dindi nañu autorisation bu annulé nañ ko, far nañ ko. Ba ca topp mooy xew-xew yi daan am ci dëkk bi, ñëpp xam nañu maire Thiès lu xew si dëkk bi dañuy teew, bu maire teewul am ñu ko fa teewal. Waaye xaatim naa aussi ne benn xew-xew bu am ci dëkk bi ci diggante boobu, maire Thiès wala waa maire Thiès duñ fa teew. Voilà, lii daal ci la ñu tollagul.
Naka noonu imam yi nga xamante ne ñoo bootu ci Ligue des imams de la région de Thiès, ñoom itam xamle nañu ni dinañu dugal seen loxo bu baax a baax ci xeex bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal jëmale ko ci Covid 19.
Ñun nag, incha Allahu, ñi nga xamee ne ñooy imaam yi wala ulama yi, luñ ci man dinañ taxaw, ndaxte tam ñun tam dafa am Benn partie wu dëkk bi yépp ñun lañuy àndal ci julli yi, ci ngénte yi, ci dee yi, ci yooyu yépp dañ naan nañ seeti imam yi. Kon su li jotee yi, suñu dikkee tam ne dañuy seet imam yi pour ñu bokk ci, delloo nañ mbàttu la ca ndaala. Te it incha Allah luñ ci mën dinañ ci taxaw, ndax ñu ñuy sogoo. Su ko defee incha Allah dinañ dem tam waxtaan ak la Ligue des imams et oulémas de toute la région. Incha Allah dinañ touché tam ñi nga xam ne ñooy Association nationale des imams et oulémas. Ñooñu tam ñun vice président lañ fa, fii président lañ fi.
Naka noonu président Association des pratiquants de moto Jakarta wu région bu Thiès, ñoom itam yëkkati nañ seen kàddu di xamle ni na leen autorités yi jàppale ci ay jumtuwaay ngir mën a aar seen bopp.
Ku dañ jàpp ne kenn gënuñoo exposé ci li nga xam ne mooy feebar bi, parce que dañu jàpp ne aussi que kenn ku ne boo yebee nit fa nga ko yebee, xamoo ndax am na feebar wala amu ko, te région bu ne lay jógee fii ci Sénégal. Comme Yàlla dogal ni mu lëmbee àdduna, te ñu jàpp ne dugg na biir Sénégal, donc ñuy lancer un appel ak ñi nga xam ne donc mooy autorités yi ak ñi nga xam ne ñooy chauffeuru Jakarta yi, parce que damay wax ne exigence la fi mu ne nii, kenn ku ne kuy dawal moto Jakarta da nga war a sol masque ci yow, parce que on est en contact direct avec ki nga xam ne moom la ñuy yàpp. Donc ñun, donc il faut que ñu protéger wu pour ñi nga xam ne ñun moom lañ bàyyi suñu kër, ñu mën leen protéger en retour, parce que ñoom demuñu, ñun ñooy dem di génn di ñëw.
Leneen loo xam ne àddu nañ ci itam mooy taxaw nañu ngir jàppale autorités yi ci lépp lu jëm ci wàllu yee askan wi, maanaam sensibilisation.
Sensibilisation bi, bu dee dëgg la, des na. Est-ce que am na sax? Parce que dañuy wax ne toujours donc meddi moom, même boo koy lekk, xam nga ne li ngay lekk daganul, parce que tey jii boo génnee léegi da ngay gis ne nit ñi farataale ñu raxasu. Am na ñu gëm ne feebar bi am na, am na ñoo xam ne doxaale wuñu ko sax, gëmuñu ko. Donc moo tax ñu rapproché wu ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, ñu ànd ak ñoom, accompagner leen, donc pour ñu def sensibilisation bu mat sëkk ci arrêt yëpp, parce que dañu bëgg tout juste donc bu ñu amee ay flyers, am loo xam ne donc ay mandarga yu wane feebar bi la ak ki mu dal nan la war a def. Bu ñu ko amee, ñu mën a dem ci arrêt yi, donc sensibiliser leen, taf ko fa, kenn ku ne mën a xam li nga xam ne moo ci war, parce que réew mi moo soxla, te bu réew mi soxlaa, ñëpp mën a jóg taxaw, donc ànd ak réew bi pour xeex li nga xam ne donc moo ñu ñor ñun ñëpp.